Yaa ngeen jëf. Kon ginnaaw bi nga xamee ne nag daal nañuy seetaan boobee vidéo, nekk vidéo bi nga xam ne nag doon nañ wax que ne nag fi mbir mi xewee amoon na ay caméra surveillance. Kon nag caméra surveillance yi lii la wone ni nga xam ne nag noonu la demee. Comme enquête baa ngi wëy nag, dina leen toppal yu information yi, lépp loo xam ne rek génn si rek dala du leen si rek ci fii si seen YouTube Buzz MTV, dara du leen si rek, incha Allah. Léegi nag comme am na loo xam ne jotoon na see xew bi mbir mi xewee daal, ñu bari génnoon nañ nag jëloon ay tuuma am si ñun ko teg te daal ñoo def jëf ju ni mel. Ginnaaw bi enquête yi feeñee nag, moom am lu jot a génn, moom dafa mel yooyee tuuma daal ñu tegoon si ñenn si ay benn groupe mën nañ ne ñoo xam ne daal ñoom lañ jàppoon ne ñoo def jëf ju ni mel daal. Li jotagun feeñ daal moom wane na ne ñooñ moom defuñu dara daal, duñ si lenn. Waaw, ak lu mën di xew rek dinañ leen toppal information yi ba mu gën a leer. Nekk nag mbir moo xam ne daal doy na waar lool si kaawu journaliste bii di Maimouna Ndour Faye. Li nga xam ne xew na si daal bari na lool lool lool. Dafa mel daal am na ñu si pare woon tamit ngir am ñu nu wax ne daal ñoo def jëf ju ni mel, te fekk ne demewul noonu.